Ci mbedd Ndakaaru yi, 19 ci weeru mai bi nga xam ni moom la ñu nekk, naka nga jàngatee loolu nga xam jël nañ ko? Te bu ñu xoolee fi mu ne, li ñu waroon a sëgg mooy manifestation bi nga xam ni waa F24 jàpp nañ ko 12 ci weeru mai. Mu mel ni ñoom fi mu ne loolu soxalatu leen, li leen gën a soxal mooy 19 mai bi.
Xam nga, gars yi dañu dem seen wàllu politique bay toog di wër seen bopp te gisuñu seen bopp. Même bu ñu làmbee seen bopp, duñ ko daj. Gars yi, même bu ñu làmbee seen bopp, duñ ko daj. Xale ba, j'aime bien titre La Tribune tey: Khalifa Sall défendre F24 ak dialogue bi, bëgg a défendre en même temps Sonko, attaquer F24, mu nag bëgg a bokk seen manifestation, nangu dialogue te ñu doon nangu candidature Macky Sall, parce que seen kuréel yi moo supp kànja. Rencontre démb bi, docteur Cheikh Dieng mu ci ak mouvement bu bees bi mu créé. Mais ku ne xam ne docteur Cheikh Dieng deretam libéral la.
PDS.
Du début à la fin, bokk ci ñi ma respecté loolu nag ci wàllu politique, ndax politique am yëpp dafa tënk woon ci wàllu politique sociale ba amul ci commune am Djiddah Thiaroye Kao lu ñu bëri amul. Mais ci biir discours yi, da ngay booy jàng ci diggante discours yi, da ngay gis ñoom fi ñu wutee, c'est-à-dire principe bi taxoon ñu créé Yewwi Askan Wi, comme ni ko Cheikh yu mu waxee, dafa catégorique: man bokkiwuma ci dialogue. Li ma exigé woon moom la ba léegi, mooy Macky Sall mënut a nekk candidat. Loolu mooy principe bu Yewwi Askan Wi. Mais dialogue bi fan la jëm? Lan mooy objectifu dialogue bi? Dialogue boo ci ne, boo nee waaw ci dialogue bi, parce que yaa ngi waxtaanee nekku candidat bu Macky Sall ci élection yi. Donc dafay nekk ay toogaay yu wuute. Beneen bi ci des mooy da ngay gis ay position yoo xamante ni bii dootul nekk principe bi ñu taxawee, bi ñu taxawale woon Yewwi Askan Wi, mais principe par loolu lay nekk: féete ak Sonko contre Barth, féete ak Barth contre Sonko, féete ak Khalifa jàngat position Malick Gakou, féete ak Déthié Fall saboté. Dafa, c'est-à-dire jàll nañu waxante dëgg, maag yow mënuñu nekk ci compétition bëgg a nekk ay partenaires. Malick Gakou candidat la, Déthié Fall candidat déclaré laa la wax de. Khalifa Sall, Barth nee na du tëdd nelaw fii nekkul candidat. Ban yoon la ko mën a jaar? Amnistie. Ku amnistie di nga négocier. Mais ñoom ñëpp ñu bëgg, kenn ku ne da ngaa bëgg lenn te bokk benn géew. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lenn la ñu bokk ñoom ñaar? Déjà ñoom ay adversaire lañ te bokk benn association, parce que dañuy xëccoo ñoom ñëpp. Bu ñu validé woon tey candidature Malick Gakou, validé candidature Déthié Fall, validé bu Khalifa Sall, PUR am candidature, parce que amul ñoom lu leen tënk, dara tënk leen pour ñu mën a am candidat. Am nañu ay militants, structuré nañu. Donc ñu bokk en même temps ci biir Yewwi Askan Wi, nga xam ne seen xeex bu jëkk mooy fexee dominer Macky Sall comme ni ñu ko defoon ci élection locale yi, élection législative yi, mais xeex troisième candidature. Mais est-ce que daañu talati xeex troisième candidature? Bu ñu eggee ci mois d'août, 2 weer moo ci des, ñu commencé parrainage yi, kenn ku nekk dem chercher ji sa parrainage bopp. Bu boobaa ana existence su Yewwi Askan Wi? Est-ce que bu ñuy wuti seen parrainage bopp, Yewwi As Benno Bokk Yaakaar di wuti parrainage, est-ce que daañu tal xeex troisième candidature Macky Sall?
Mais fi mu ne, Mansour, dafa dem ba troisième candidature bu Macky Sall nekkatul waxtaan bi. Ñu ci bari, kenn ku ci nekk ci waa Yewwi Askan Wi, yaa ngi xool peut-être loo xamante si ni moo lay jëmale kanam yow ci li nga bëgg.
Mooy ñàkk nawloo askan bi. Lan la ñu gëm la woon askan bi? Macky Sall mënut am ñetteelu mandat. Ku bëgg a wax mu neex, ku bëgg a wax ñu déglu la, discours boobu ngay tenir. Bu soob Yàlla du fi nekk candidat. Ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. Mais bu nekkatul kon seen soxla, parce que am na leneen lu nekk seen soxla. Moo tax ma ne ñi politique faaw ñuy bàyyi xel nit ñi mën nañu xalaat. Ànd ak ñoom di xool ni ñuy doxalee. C'est-à-dire rencontre démb bi, li ci laxasu moo bëri. Dafa am ñu ñëwoon pour seetal seen bopp, dafa amoon ñu ñëwoon pour miim, dafa amoon ñu ñëw pour lëndëmal Sénégal yi di coow amul ci coalition bi.
Daf ci am ñu ñëw sincère, dëggu ca la ñu nekkoon.
Ci loolu laa bëggoon ñëw, Mansour. Sortie bi, Birahim, bu ñu xoolee li ngir dëggal li Mansour wax, leader yu Yewwi Askan Wi, c'est comme si dañu gis ni fan yi ñi ngi gis ni ku nekk yaa ngi génn di wax que ni Yewwi Askan Wi tas na. Léegi ñoom dañoo génn démb pour peut-être rassurer nit ñi ci loolu.
Waaw, non, c'est tout à fait normal ñu, parce que dañu nekk dans un moment politique. Ils veulent montrer à l'autre côté que ñun suñu diggante dara xew fa. Loolu lañ bëgg wone, parce que tamit dafa am engagement bu ñu jël ci kanam population yi, donc bëgguñu wàcc boobu lay engagement. Mais pourtant tey boo xoolee journaux yi, du question ay journaux pro pouvoir de, mais journaux yi tey lan lañ fësal mooy ni démb Sonko wax na, tudd leen ñoom.
Voilà.
Te pourtant la veille, ku mel ni Barthélémy Dias bokk ci ñoom, donte bokkul conférence des leaders, mais leader am di Khalifa Sall toog ndem mu ngi woon ci conférence bi, junj na ba tudd Ousmane Sonko. Ça veut dire que li ma waxoon barki démb ak démb moom lay waxaat. Gis nga, sincérité, nañu àndandoo ci sincère. Am na ci ñu ci sincère ñoo xamee ni seen objectif boobu moom lañ bëgg atteindre, dañ koy atteindre. Ku ci mel ni Maïmouna Bousso, doo ñëw ne ni kii dese na sincérité, parce que nee na wutul dara. Mais ñay wut lenn dañ lay sincère ba fii na ñëpp bokk, waaye bu ñu waree face dañ face ñun ñi bokk. Maïmouna Bousso dafa wax démb benn wax boo xamee ni daf ma, ça m'a marqué, te muy lu am importance ci coalition. Mu ne ñun bu ñu gis suñu deret, ñun ñuy tuurante deret suñu biir. Bu tuur deret di am, nañu tuur deret suñu adversaire wala suñu ku ñu jàkkaarloo di Macky Sall. Mais elle a raison. Mais est-ce que principe ba mu doxee moom la ñeneen ñëpp doxee ci biir? Je donne ma langue au chat, mais du ma ci waatal kenn. Gis nga mbirum politique ca la, du ma ci waatal kenn quoi que ce soit.
Ak li fi jot a xew lépp, Lamine Senghor, ñu jeexalee xibaar yi ak mbirum Aïda Mbodj mi nga xam ne moom moo nekk présidente mouvement Alliance nationale pour la démocratie, ak waxtaan wi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko jamono ji, muy dialogue bi. Moom nag du ko ca fasee ne fekk si. Donc démb la daal di xamle loolu moom Aïda Mbodj, daal di nag yëkkati ay kàddu ngir ñaawlu bu baax a baax daan yi nga xam ne moom lañ teg ci kii di Ousmane Sonko ak mbir mi koy wutalee Mame Mbaye Niang. Daal na nag gën a féddaliwaat kóllëreem ak ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Kàddu Aïda Mbodj la ñuy teewlu ci micro Ibrahima Khalil Diémé.
Dialogue bi nga xam ne président wax na ko, te ñu wax leen ni dialogue bi de, bu dul woon ak respect bi ñu yoreel Sénégalais yi, duñ ci wax, parce que bii xanaa mooy doon ñeenteelu dialogue boo xam ne ñun fekk na ci ak Macky Sall. Dialogue boobu li ci nekk soxlawul rappeler. Askan wi ñu ci bëri, ñu nag yéen ñoo ko seq, dégg ngeen ko, rejeté nañ dialogue bi. Par respect à sa décision ak au nom de la cohésion du groupe, dañu bëggoon bàyyi ko ba mu def ay consultation ba pare, ñu taxaw jël dialogue am delloo ko ko, comme ni ma ko waxee léegi ci tubaab, ndax dialogue bu stérile la. Te dama koy waxaat fii di ko réaffirmer.